Am nañ mbégte lool, waaye internet yëpp seen xol seet na. Ñëpp a ngi réagir ci commentaire yi, am mbégte. Daanaka boo gisee ma di la teewlu sax, ndax ñoom ñëpp dañuy bëgg. Ñëpp maase di la déglu, ndax am nga gan goo xam ni loo am ci moom du doy. Waaye léegi tey bu ñu doon jël ñaari doomi maam Cheikh Ibra Fall nga baaxee ni ko. Ma tànn nag sëñ Moussa Fall ak sëñ Abdou Sakkoor Fall. Ñaar ñooñu daal laa bëgg nga baaxee ko mboolem internet bi, ñu doog a dugg nag sa taxawaay, yow mi nga xam ne nag yaay sama invité, sa taxawaay ci ndogu yi. Ndax ku ne xam na taxawaay bi nga ci am ak pas-pas bi nga ci am. Waaye ñaari doomi Cheikh Ibra Fall daal, sëñ Moussa Fall ak sëñ Abdou Sakkoor, ndax damaa tàmbalee taaw ba ak ca caat ba rek, ñu yóbbaale ñu ci des.
Waaw, saa xidmatin lil Moustapha Abdi Sakkoor.
Cey waaw, ndeysaan.
Wa kaana haqqan. Waaw, man ci samay xasida la bokk.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra tax sax mu bëgg ko man.
Ndeysaan.
Wa kaana haqqan.
Tey.
Xam nga sëñ Modou Moustapha Fall moom 57 ans la dund moom.
Ndeysaan.
Parce que 1893 la gane jamono. 1950 la fi jógee. Moom 57 ans la dund. 1893 la gane jamono. Waaye nekk na fekk baayam nag. Taxawu baayam lool. Baye Bassirou Mbaye nee na. Sëñ Xalifa Njaarim, sëñ Xalifa Fall Maajoor, maa ngi ñaan suñu borom yokk ay leeram. Nee na ma Baye Bassirou Mbaye moo ma ne naan naa attaaye ju sëñ Tubaa xel ci loxol boppam jox ko sëñ Mourou Moussa Fall, mu naan na ma jàpp bu kaas ba. Baye Bassirou Mbaye dañuy bàyyi Issa Mbaye ak ku ñuy wax Modou Mbaye Issa ak Cheikh Mbaye Kange ñoo bokk bàyyi Issa Mbaye lañ jur ca Thiès. Baye Bassirou Mbaye nee na ànd na ma sëñ Mourou Moussa Fall ñu wër réew mi, indil addiya. Koroog maay téye dàllam ak kaalam mu nuy bàyyam Cheikh Ibra Fall. Bi mu ne ko jàpp, daf ko ne lii lu mu ne ko addiya, mu banki loxoom ne ko dama ko sëñ Bamba. Mooy sa sëriñ di sama sëriñ.
Ndeysaan.
Déglu bu baax. Dara jëy sëñ Moussa Fall la lay wax.
Waaw.
Sëñ Cheikh Ibra daf ko ne yutal addi ji sëñ Bamba, mooy sa sama sëriñ di sa sëriñ yow.
Ndeysaan.
Noonu du ma lekk sa addiya.
Cey.
Ne ko ne waaye Moustapha saam kodd ak saam tabaski na moom yow la war.
Ndeysaan.
Waaye addiya moom dama ko sëñ Bamba, mooy sa sëriñ di sama sëriñ.
Ndeysaan.
Sëñ bi nee na sëñ Touba mas na ko ne Moustapha Fall xamaa xamoon ne bu du woon ak man ak sa baay ngay xut bu samaan.
Cey.
Sëñ Modou Ablaye ñu ko nettali xaw la sëñ Talla Ñang, Baye Talla Ñang moom sëñ Moussa Ñang ko la ma ko wax. Te danaa la wax leen na sëñ Modou Moustapha Fall 57 ans yi mu dund, ki xamul soo koy waxtaanee ci wetam da ngay def ne 100 at lu topp la dund ndax pëstéefam.
Pëstéefam.
Keroog ba mu génnee àddina, sëñ Fall la ko tiim, fat ko ca wana wa, jël parfum di ko sotti, di wër, di ko wër naan Moustapha Fall jàmbar ja wàcc na, Moustapha Fall jàmbar ja wàcc na, Moustapha Fall jàmbar ja wàcc na. Am na ñu am journal yi Paris Dakar ci jamono booba, journal yi daa génn Paris Dakar, lañ bind mooy sëñ Mourou Moustapha Fall wàcc na liggéey, sëñ Fallu jaaxle na.
Cey. Ndeysaan. Ndeysaan.
Kooku jàmbaar la woon.
Jàmbaar la woon.
Cheikh Modou Moustapha Fall kenn du moom.
Kenn du moom.
Moo tax pëstéef baag pas-pas baag njàmbaar gaag jaayante nga nekkoon ci moom. Tey boo xoolee sëñ Cheikh Fall jëmm mi lépp ngay gis.
Lépp ngay gis.
Boo xoolee sëñ Modou Minta Fall mu jeex tàkk ci moom. Nga xool sëñ Cheikh Fall Baye góor.
Ndeysaan.
Nga xool sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, mboolem ko sëñ Moustapha Fall am ne ko jàkk.
Ne ko jàkk.
Mu ngi nii, ndaama laa ngoog.
Ndeysaan.
Ndaama laa ngi nii.
Ndaama laa ngi nii. Ndeysaan.
Waaw, ndaw soo ngóoral jaa ko dal Cheikh Fall ko waxoon naa doom ah ñaari doom as suley ndaw soo ngóoral doom.
Cey.
Waaw, muy sërif ak Cheikh Modou Moustapha Fall.
Papaam ndeysaan.
Moo tax njàmbaaru sëñ Modou Moustapha Fall moom ak pëseefam xaju jotaay bi.
Xaju jotaay bi.
Waaw, léegi nag.
Sëñ Sakkoor Fall.
Oh, danaa ko doon ba xëy doon ko.
Ndeysaan.
Waaw.
Sëñ Sakkoor.
Bàyyi mbekken xam ni moo ma ne garab bu la sol nii ca Darou Fall. Tey dama bëgg ngeen bàkk ma.
Cey.
Nee na gaa yi teg ndënd yi. Ñu ne ko nuñ lay bàkk, mun da ngeen naa ñay mënu ci Dakar dara lu mu gësëm gësëm ba, ñay mënul ci Dakar dara lu mu gësëm gësëm ba. Mu génn sol garam boobu naa mbay ma ne ko Fall, mu ne ma ñaataa ma fi mag? Mu ne ko xam naa 14 yu la mag. Ku teema toog ci lalu Seera Fall boobu bu ko mënee na ko def. Abdou Sakkour doonu Seera Fall da ko doon.
Cey.
Abdou Sakkour doonu Seera Fall da koo doon.
Da koo doon.
Bàyyi Seex kan na ma ca xaayaan. Sama bàyyi Modou Kan Duyooli moo ma wax ne ma Cheikh Ibra Fall mos na ko wax fa njaarim. Ne ko Modou Kan Duyooli, mu ne ko Fall. Mu ne ko Modou Kan Duyooli, mu ne ko Fall, ba mu ñetti yoon. Mu ne ko maa ngi dem kat waaye dinaa dellusi, waaye kër bu ma desee Abdou Sakkour lay doon.
Cey.
Waaw, sëñ Abdou Sakkour nag 1908 jàpp 1909 la gane jamono ca Thiès. Te yaay Debbo Sarr ay ndeyam.
Ndeysaan.
Bay mbekkeen xam ni moo ma ne soxna Debbo Sarr bi ñëwee fi loxol Cheikh Ibra Fall, ab di ma xaw na faa am ab diir, yàlla mayu ko takk ndeer.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra yónnee ci sëñ bi ne nañ dafa bëggoon soxna si ñu ñaanal ko. Sëñ bi bind ab téere ñu takkal ko soxna Debbo Sarr. 1908 am ñu ne 1909 sëñ Abdou Sakkour Fall gën a jamono Thiès. Sëñ Cheikh Ibra Fall yónnee ci kut baax ki di laaj aw tur, sëñ Tuubaa ne nañ tekki téere ba, tur waa nga ca.
Abdou Sakkoor da ko indaale, waaw.
Da ko indaale. Cey, daa indaale aw turam.
Daa indaale turam.
Cey.
Moo tax mu daa danaa ko doon, danaa ko doon ba xëy doon ko. Nee na man Abdou Sakkoor sant Caam indiwuma ci mbaar mi, damaa mën ileer.
Damaa mën ileer.
Waaw.
Sant Caam indiwuma ci Ndeysaan.
Indiwuma ci mbaar mi. Damaa mën ileer.
Bàyyi si am di Moustapha.
Waaw, daana doon nu ma Seera Faal, man Abdou Sakkoor dama koo doon.
Cey.
Doon nu ma ko, man dama koo doon. Moo tax sëñ Mor Ndiaye tomb del, sëñ Mor Ndiaye dànk ñoom, Baye Modou Mangara ñoo xam sëñ Abdou Sakkoor. Ndax Baye Mor dee na dekki.
Cey, dee na dekki.
Dekki. Ma wax loolu garaw, Baye Mor Ndiaye tomb del.
Waaw, dee na dekki.
Baye Malick Ndiaye moo ma ne wàcc na liggéey. Maag sëñ Maxtar Jaw ba ndoggali ko ba teg ko ci kaw lal.
Cey.
Def ndox dara jàllut, te booba ko faatu rek lañ xam, ñu xam ne kii dem na.
Ndeysaan.
Ci timis gi. Ndekete bi sëñ Abdou Sakkoor demee, te moom yëgagu ko sax, moom waxaguñ ko dara de ci saayir. Sëñ Abdou Sakkoor dafa dem ci guddi gi, Baye Mor dem.
Ndeysaan.
Nee na ci fajar gi Baye Malick nee mu ne ma Malick, ma ne Mbàkke, mu ne ma jox ma sama yére ma sol.
Ndeysaan.
Baye Mor dellusiwaat. Nee na bi ma ko joxee yére mu sol, daal di dem ca bis ba, ca xew-xew ba ñëw. Daan na xanaa li ma def xaw na leen a jaaxal. Ñu ne waaw. Mu ne Cheikh Fall fi ñëw ci timis démb. Ne ma Mor, ma ne ko faar, mu ne ma gunge ma Abdou Sakkoor dañuy bàjjana.
Cey.
Nee ma koy gunge ba mu yàgg, Cheikh Fall na ma dëppal dellu doon, ndax gunge yegg baaxu ca, moo tax ma dellusi.
Cey.
Baye tomb kooku moom leneen la moom.
Leneen la.
Mu ne su ko waxtaane fii.
Mu ne ko waxtaane
Te daana def di tarbiye Cheikh Ibra Fall. Booba Cheikh Ibra ngi fi. Beral sëñ Abdou Sakkoor tool bu am guddi la ko daa bàyyil.
Sëñ Mor Ndiaye tomb dee la ngoog.
Waaw, mi ngi, waaw, góor yàlla ngoog.
Góor yàlla ngoog.
Mooy sëñ Mor Ndiaye tomb del.
Ndeysaan.
Xool ko, boo ko xoolee xam ne melaw yi du melaw nit.
Déedéet.
Xoolal Baye Mor.
Ndeysaan.
Te kat tomb deel nga xam lu ko indi. Ba mu bérangoo ba dugg ca teerub Gébbu Fall ba na day wutal Cheikh Fall ndox. Saam Cheikh tiim ko. Teen ba sori lool, mu naa Mor Ndiaye génnal. Moo ko da ngaa ne ci biti soxlam ndox, ma ne ci biir soxlaalam ndox, du ma génn taw moom ndox.
Cey.
Cheikh Fall na wël bit teen ba na tëf. Sànni Baye Mor. Baye Mor daw jël toog gaa gi tegal ko Cheikh Fall, loxoñ mbubb ya tooy. Dal Cheikh Ibra, mu naa kii kan la ci fere yi? Ma ne ko man am Mor Ndiaye. Cheikh Ibra ne ma yaa duggoon ci teen bi te ànd ak ay goj. Nee mu ne ko waaw. Mu ne ma yaa génnaat te kenn yoru lay goj. Mu ne ko waaw. Mu ne xeexee doom, bi ngay xëy si ci man sa màqaama ci sama borom ci ñeent la toll, ñeent. Mooy 4.
Ndeysaan.
Waaye bi nga duggee ci teen ba génn doom tomb na sak del.
Ndeysaan.
Xëyee ñeenti gonto 700.
Ndeysaan.
Ah, loolu nag dama koy bàyyi ak sëñ Mouhamed Samb soldaar.
Soldaar Sëñ Tuubaa.
Waaw, soldaar, waaw, Mouhamed Samb soldaar.
Waaw, sa soppe, sa xarit.
Waaw, ndeysaan.
Démb rek yëg na ni.
Ku baax.
Dama laa war a dalal, mu bég ni ma yaa ngi dalal koo xam ni Cheikh Ibra Fall jekk na ko, te lu mu ci wax lu wér la.
Ku baax la.
Loolu Mouhamed Samb seedeel na la ko démb.
Moom bàyyam ak sama maam Cheikh Ndaw.
Waaw.
Dañu woon doon benn.
Doon benn.
Baye Moudou Mbaye Samb.
Waaw.
Ba muy nekk sapeur pompier Kaolack.
Kaolack.
La ko Baye Cheikh daan seet si.
Ndeysaan.
Loolu ma ko daan seq ak Baye Cheikh Ndaw, mu may dégg. Moo xam ne loolu.
Kon nag kóllëre googu sëñ Mouhamed Samb.
Ndeysaan.
Feddali ko ci sëñ Mamour.
Moo tax nag Moo tax nag bi ma léegi nag tomb del yi laa lay wax, ku mel ne sëñ Mouhamed Samb moom xam nañ ak ñiy seetaan xam nañ ne del 4 la.
seen waajuree benn la woon.
Nga tomb ko muy 700.
700.
Kon tomb del gaa ngi noonu mooy Cheikh Ibra Fall ko jëlee ci maqamam 4.
4.
Yóbbu ko ci maqamam 700. Xam nga del 4 la nga tomb ko muy 700.
Muy 700.
Waaw, mu ne ko tomb naa sag del. Mor Ndiaye, bi ngay xiis ci man sa maqaama ci sama borom.
Waaw.
Ci ñeent la toll.
Ñeent la toll del.
Waaye bi nga duggee ci teen ba gën doom tomb naa sag del.
Tomb naa sax.
Waaye yàlla na Cheikh Ibra Fall tomb sunu del
waaye amiin, waaye ci barkeb Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Mamour, sunu xol set na baax, waxtaan wi tegu na ci xam-xam. Mbooleem internet yi, Baay Faal yi, Yaay Faal yi, xolu yoonu murit ñëpp sedd nañ. Pam Ngañ kilifa kër gi xam naa ni daanu na fa mu nekk. Waaw, Souleymane Abdou Khadre, gaa yi nga xam ne ay Baay Faal lan, Sëñ Abdou Khadre rek léegi mi naa ma ñaanal, waxal sëñ Mamour.
Ndeysaan.
Na ma ñaanal ma doon murit saadix.
Waaw, incha Allah.
Loolu la moo yóbbante.
Ndeysaan.
Nga xam ne bi nga dugg see ci studio bi xolu ñëpp sedd na. Waaye yow ku ne xam na Cheikh Fall dafa seexal sa maam, gërëm ko. Loolu ku ne xam na ko. Léegi nag yow nga dib sëtam. Ku ne gis nag taxawaay bi nga am ci ndogg yi. Loolu nag damay jàkkaarloo yow sëñ Mamour mi nga xam ne nag sëñ Tuba Cheikh Rafa la defar maamam. Taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci ndogg yi. Ak soññee gi nga ci soññee, ak bu weer koor jotee nga xam da ngay miiras sa bopp. Yàgg loo am. Ak lépp lu la soppe yi xarit di jox, nga ànd ko ñoom dem di ko yóbbu ca njaarim. Di nga ànd ak sa kilifa di ko jox ki fi nekkal sëñ Touba. Foofee bëgg naa ñu waxtaan ci sëñ Mamour, ndax loolu sa taxawaay bi nga am ba yoonu murit yëpp nangu ni koor gi moom bu jotee amatoo benn itte, ndax bu dul koor sax amoo benn itte bu dul Cheikh Rafal, waaye rawatina koor gi moom ni ko sëñ Touba sante Cheikh Rafal day yokk ci sa jëmm. Loolu bëgg naa ñu waxtaanee ko, ndax loolu internet du soxla nañ ko.
Waaw, xam nga sëñ Abdou Lahad.
Waaw, donte nag wax sax wax ci sa mbir bopp du yomb moom, day yéeme, waaye nag nga dimbaluñu ci rek, waaw.
Xam nga man kay benn kàddu rek laa la ciy wax. Mooy man bu Cheikh Ibra amutoon du ma am.
Dëgg la.
Man ba ma yàlla sàkk Cheikh Ibra tax daal.
Wallaay dëgg la.
Loolu daa bëgg àddina xam ko.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax fi ne bu kenn gis ci man, ci sama diggante Cheikh Ibra, lu la jaaxal.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndax da ngay xam ne man pour Cheikh Ibra laa daal, duma pour keneen.
Ndeysaan.
Loolu la Yàlla dogal.
Loolu la Yàlla dogal.
Man pour Cheikh Ibra laa.
Wallaahi dëgg la.
Man xawma kenn fi ne, Cheikh Ibra rek laa.
Cheikh Ibra rek nga xam, wallaahi dëgg la, ndeysaan.
Waaw, lijjantiwuma kenn ku dut ku lijjanti Cheikh Ibra.
Wallaahi dëgg la.
Kepp.
Waaw, lii firnde na ko.
Waaw. Léegi nag moo tax liggéey Cheikh Ibra Fall bu mën a nekk ci kaw suuf. Xam nga ca ndog yi lañ ne. Waaye luy sànceeb Cheikh Ibra wala luy Cheikh Ibra yi jëf.
Jëf.
Lu ne. Soo xoolee gis ma ca.
Dëgg.
Feeg maa ngi man di teew.
Dëgg la.
Feeg maa ngi fii ne di teew.
Dëgg la.
Tey lu jëm ci wàllu communication wala lu koy yaatal wala lu koy jottali, loolu Yàlla dogal na it suñu loxo la ko sunu borom teg.
Wallaahi dëgg.
Loolu la Yàlla def.
Dëgg la.
Ndax li tax mooy waa ji lañ faral.
Waaw. Ndeysaan.
Ndax kuñ ne samaam gaynde la, boo ragalee war ngaa fexe ba say bët xonq.
Nga ni?
Kuñ ne samaam gaynde la woon.
Waaw.
Boo doon tappet.
Waaw.
War ngaa fexe ba say bët xonq.
Ba say bët xonq.
Man Baye Cheikh kat lu mu am Cheikh Ibra nee naa ko ko may.
Dëgg la.
Te kat daraan taxaw ci marché yi ak ci gaar yi di takk ay rajoom, di wax ngir ñu xam Cheikh Ibra. Nit ñi di ko jox seen alal, mu koy jox Cheikh Ibra Fall.
Ndeysaan.
Fexe na ba ñim dajeel jamono ñëpp jox nañ seen alal Cheikh Ibra Fall.
Ndeysaan.
Baye Cheikh par ñaar dërëm ak par juróom ak par weccet.
Ndeysaan.
Ku masaa dajeek moom loo ko masaan jox ci àddina mu faj sa soxla. Léegi nag loolu bu demaan ba daan takki rajo, tey ñu woole ci télévision yi, boo taxawee na Cheikh Ibra Fall ni àddina bi dina dégg.
Wallaahi.
Man fi ne xanaa xamoon ne jàpp naa ne yéen waa média bi yëpp, moo xam ba ci Lamp Fall gi ma liggéey foofu mën a pour man maa leen war a fay fi ne.
Ndeysaan.
Man loolu laa jàpp de.
Sa jëf ji wane na ko.
De man damaa jàpp ne fi ne yéen séqule nag man pay. Man payoor gi ci man. Ndax li tax mooy ku amul lu leen laa la wax. Cheikh Ibra nee na def ko ci barab mbaa nga digg ko ci barab. Boo fa diggee yuux kenn war la faa jiitu.
Kenn war la faa jiitu.
Loolu invitation yëpp loolu moo fa yóbbu.
Dëgg la.
Man damaa jàpp ne su ma waxtaanee pare man maa war a fay.
Oh oh ndeysaan.
Xam nga.
Oh.
Te waxuma la fii ci Sénégal, mais man bitim réew nit déplacé na ma Europe fii. Koo xam xaw ma jëmm ji nu mel.
Barke Sëñ Tuubaa.
Waaye Cheikh Ibra tax mu woolu ma.
Ndeysaan.
Ma déplacé fii dem, bi may jël ci gaar bi laa door a xam mooy ñett ñi ànd xaw ma kan moo fi indi. Fii ba bitim réew, xanaa loolu gën a garaaw ci Sénégal.
Ndeysaan.
Bi ma wàccee ci gaar bi laa ci train bi mu may jël si, bi ma jëlee avion ba wàcc, ñëw jël train ba egsi, ñoom ñett ñi may jël si mënu ma leen ne kii ma fi indi jëmm ji.
Tey.
Diggante Sénégal ba foofu.
Ba foofu.
Kon dafay mel ne ba Europe laa la wax de. Kon man pour Cheikh Ibra laa daal. Léegi nag loolu moo waral nag. Te it nag li ma ci sant sama borom mooy lu ma la nettali, ku Cheikh Ibra yar mbaa ku Cheikh Ibra yar bàyyi mu ma ko wax.
Moo la ko wax.
Xanaa kay lu ñuy bañ a wax ci plateau, lu ñu bañ a wax ci plateau.
Ndeysaan.
Ndax jamono moom dafa doy waar. Neexut a waxtaanee.
Neexut a waxtaanee.
Ndax nit ñi dégg-dégg yi am problème.
Moom problème.
Te Cheikh Ibra neexut a xam.
Dëgg la.
Loolu rek mooy mbir mi. Waaye nag lu mën a xew daal mooy man pour Cheikh Ibra laa moom.
Ndeysaan.
Faraluma kenn nag. Cheikh Ibra laa faral.
Ndeysaan.
Sama yitte it sasuma ko ku Yàlla bind. Cheikh Ibra laa ko sas.
Dëgg la.
Yàkkamtiwuma dara it.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra laay xaar.
Wallaahi dëgg la.
Man daal gëm naa ne ku man ci Cheikh Ibra Fall dara da nga man ci man dara moom.
Loolu dëgg la.
Waaye ku Cheikh Ibra ñorut, ñaar dërëm doo ko man ci man.
Dëgg la. Ñun nag Cheikh Ibrahima Fall ñor nañu, moo tax mën nañ ci yow lu ne. Commentaire rek am na murit yu ne ma seen addiya dañ koo bëgg a joxe ci ndogu yi. Te buñ sañoon it ci yow la ko suñu borom di jaarale. Ndax gis nañ taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci ndogu yi. Rawatina am nga ko ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Numéro bi nag suñ ci amee seen digal boo nu ko joxee, ndax ñu ngi koy laaj ci commentaire yi. Wax dëgg Yàlla ak di ko sàkku. Te ñoom it buñ sañoon ndogu yi xam nañ lu waaye teg sa loxo Cheikh Ibra Fall dana jot, ndax mooy sëñ Cheikh Jëmb Fall ni nga ko waxee. Nga xam ni doy na sëkk li ngeen wax sànq ni Baye Fall daal mel na ni sëñ Cheikh Jëmb. Képp ku bëgg a jot sëñ Mamour Ndaw mi nga xam ni tey moom lañ dalal ci émission spéciale Maam Cheikh Ibra Fall gi, boo wootee 77 813 62 01 mooy numéro sëriñ Mamour Ndaw, 77 813 62 01. Numéro bi am na Orange Money. Numéro.